Fàttaliku gi itam ak El Hadj Mane Mbaye Garmi, comme chaque jeudi, tey ñu jagleel ko ki nga xamee ni moo di Modou Gallo Sow Mbaye.
Bu nu sori Baye Cheikh, nañ tàbbi rek ci élément bi. Seeti lan la leen amoon Mbaye Garmi di.
Kon na biir.
Na biir.
Magaleen Cheikh Modou Gallo, magaleen Cheikh Modou Gallo, baayu Aliou Sow, baayu Jibril Sow, baayu Cheikh Oumar Sow, yaa gore. Ñun dunu dappu, ñun dunu daw Cheikh Modou Gallo Sow.
Serigne Modou Sow moom, Serigne Modou, ñu gën ko xam ci Serigne Modou Gallo Sow bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee, day jëmm joo xamante ni Yàlla moo ko baaxal, mu jóge ci askan wi nga xamante ni mooy askanu lawbe, bàyyi ko fi dem jaayante ak Serigne Mouhamadou Ndoumbé Xabaan. Serigne Ndoumbé Xabaan moo ko tarbiya ba wulli ko, mu def ay jaloor yu rëy ci këram, ba Cheikh Mouhamadou Ndoumbé Xabaan jël ko ànd ak moom ci Serigne Touba. Serigne Touba gërëm ko, seexal ko, yabal ko mu sanc fii nga xamante ni mooy Touba Sessène, nekk fii ci boo dugg Njaarim. Yàlla dogal muy mu fii ñëw nag, dara amu fi, aw xur rek a fi nekk, waaye nag barkeb Serigne Touba ak it njàmbaaram ak pastéefam ak topp gi mu toppoon Serigne Touba ak Serigne Ndoumbé moo ko may li nga xamante ni yëpp am na ko. Mu nekk seex bi nga xamante ni mooy seex lawbe yi ci Sessène bi ngay dégg, mooy fii ci Touba Sessène fii ñu nekk, mooy jumaa ji nga xamante ni moom la ñu war a ubbi. Cheikh Mouhamadou Gallo Sow nag moom mooy ki nga xamante ni bi askanam nekkee woon ci ak lëndëm, maanaam nekkee woon ci ak ceddo, moom moo jaayante woon ak boromam, jaayante woon ci ak xelam mu rafet, dem toppi Serigne Touba ba am ab cër. Bi mu amee ab cër nag, defar na mboolem kuy askanu lawbe, jël na mboolem mag ñi fi nekkoon ñëpp, dañuy ñëwoon ci moom, jébbalu ci moom, mu samp daaray tarbiya fi nga xamante ne mooy Touba Sessène, samp fii, maanaam defar mag ñëpp, kenn ku ci nekk mu wulli la, defar la ba say mbokk ñoom ñëpp am ci yow yaakaar, ba say mbokk amaat ci yow espoir. Kon jëmm la joo xamante ne yàgg na fi, wax dëgg Yàlla, dund na at yi baree bare bari, waaye dundam gépp nag dund gu Yàlla barkeel la, goo xamante ne li mu fi nekkee rek mooy fu nit Yàlla fu mu nekk, mooy yar ak jàngale, sax ci lu baax, di ko digle. La fi nekk ba mboolem njabootam gi nga xamante ne ñoom ñëpp tamit borom bi dogal na ni ñoo ngi fi, moo xam li ko dala ci Cheikh Ibrahima Polel mi nga xam mooy premier xalifaam, ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Oumar Sow di deuxième xalifaam, ak Serigne Jibril Sow muy troisième xalifaam, Serigne Aliou Mag muy quatrième xalifaam, ak Serigne Aliou Ndaw muy cinquième xalifaam, ba ci Serigne Mouhamadou Khary Sow muy sixième xalifaam, Serigne Mouhamadou Sow mi fi nekk, Yàlla na fi Yàlla yàggal te mu ànd ko wér, nekk juróom ñaareelu xalifaam. Ñoom ñëpp tamit ca loolu nga xamante ne ca la Serigne Modou Sow nekkoon, ci fa lañ teg seen tànk. Kon ñii mooy ñi nga xamante ne ñoo fi nekk wutu ko fi tamit, def fi ay mbir moo xamante ne mbiru diine ak mbiru islam, daara alxuraan nekk fi, daara tarbiya nekk fi, ñuy defar ay nit. Kon kooku mooy ki nga xamante ne mooy jëmmi Sëñ Modou Gallo Sow bi nga xamante ne moom la ñuy fàttali ci bis bi nga xamante ne ñoo ngi koy waajal defal, muy màggal gi nga xamante ne ñu ngi koy def ci àjjuma ji nga xamante ne mooy tomb ak le 26 avril, dëppoog jumaa ji nga xamante ne ca la ñu nekk tey. Askan wi nga xam ne askanu law bi, taalibe yi taxawu ko ba mu yegg si fi mu yegg, def si xaalis bu dul jeex, moom la ñu ubbi ba ñu yóbbu màggal ci bis boobu, di ci woo julliti Yàlla yi ak ñoom ñëpp, fépp fay nekk rek, te xam ne Sëñ Mouhamadou Gallo Sow kenn la ci jàmbaar yi nga xamante ni jàmbaar yi Serigne Touba la. Dëkk bi mu dëkk tey, ndigal moo ko fi indi, ndax Serigne Touba moo ko yebal fii ci Touba Sessène, mu ñëw fi sanc ko ba tey njaareem ak dëkk bi màgg màggaay boo xamante ni Yàlla def fi barke ba lépp lu baax ci dëkk bi mën nañ ñëw na ci dëkk bi. Kon kooku mooy Serigne Mouhamadou Gallo Sow bi nga xamante ni moom la ñu war a màgg.
Baayu Jibril Sow, baayu Cheikh Oumar Sow, yaa gore.
Mu ngoog, fàttaliku gi ñu jagleel ko Serigne Modou Gallo Sow, di xalif bu sunu mbokk lawbe yi. Moom nag dafa nekkoon góor gu kéemaane, El Hadj.
Waaw Baye Cheikh, xam nga koo xam ne dafa tarbiyu sëñ Mandumbe Xabbaan ba mu tabbi ci Xaadim Rasul, mu seexal ko, kooku mooy sëñ Modou Gallo Sow. Waaye askan la woo xam ne wii ñu ngi jóge ci Égypte. Baye Cheikh, bari na sanc yu xew ci réew mi, lawbe yi ñoo leen gor, te gaalu nuur gi tam ñoom ñoo ko yettoon. Kon askan la woo xam ne wii askan wu yàgg la. Servir adduna bi la.
Askan wu bëri valeur.
Ah oui, am valeur.
Man dama cee bëri ay yaay.
Baye Cheikh.
Bëri ci ay mbokk.
Waaw.
Bu ma lawbe rombee sax ne ma ndokkale, ma ne leen ci la fa laa bokk.
Ca nga bokk.
Ndokk sa wàll.
Dëgg la.
Ndax askan bu bëri valeur la.
Mais Baye Cheikh, man li ma jàng ci ñoom, ci jamono bi nu toll, doo gis benn lawbe bu ñàkk jom wala mu ñàkk fayda.
Déedéet.
Ci liggéey rek la ñu nekk. Bu nu yuuxoo sàccee, lawbe yëpp dañuy tëdd nelaw. Xam ne seen doom def ko. Billaay.
Dëgg la.
Bu ñu ko yuuxoo.
Dañoo bëri valeur.
Du lawbe.
Lawbe xamul lu ñaaw.
Liggéey rek la xam ak jaamu Yàlla.
Xamul lu ñaaw.
Ñooñu nag bu ñu nekkee ci réew te jëf fa dara.
liggéey Surtout bëri jom. nangoo Liggéey fii ba bitim réew.
Bari jom. Fu ne ña nga fa.
Lawbe yaa ngi foofu.
Cheikh, Vraiment, te lu ñu am tamit dañu am esprit de partage. Ñooñu nag vraiment jar na tamit ñu wax leen ne daal am na lu ñu représenté ci réew mi. Nekk nag ñoo xam ne ñi lee Baye Cheikh. Ci mouridisme bi dañ ci liggéey lu baree bari. Ba sax tabax nañu jumaa ju rëy joo xam ne bii ñu ko war a inauguré incha Allahu taala ajjuma.
Ajjuma bi.
Loolu dëgg-dëgg ci jom la bokk.
Xoola xoola dëkk bi nekk Jurbel, Seeseen Lawbe. Fa la ñuy amalee màggal gu mag bi.
Fa lay xewee.
Yow man ci lawbe la.
Fa lay xewee, te loolu Baye Cheikh ëllëg lay xew.
Cheikh Wañ Wañ Galawandaake.
Dëgg la, ëllëg ci ajjuma ji ci lay Seeseen boobu la ñuy daje. Yow nag Yow mi tu es un lawbe.
te déggoowuñu ma ak yow. Ah pire.
Am nga ci lawbe yi ci kon daal di ci ndokkeel daal waa Njaareem yëpp, sama dëkku maam. Waaye ndokkeel ci lawbe yëpp, rocc lawbe nekk ci àdduna bi yëpp. Ne daal incha Allahu taala ëllëg ca àjjuma ca la ñu daje ca Seeseen ca Njaareem, màggal daal Sëñ Modou Gallo Sow moomu la Baye
Parce que moom mooy premier xalif bu lawbe yi.
Bu lawbe yi, waaw, moom mooy, waaw.
Ñu koy màggal. Ku tudd lawbe yi nag, sa xel dem ci góor gu baax gi, Alaaji Amat Sam Wañ.
Waaw, wallaay wallaay wallaay, Ama Sam Wañ mu baax mi nga xam ne valeur la dambe woon. Su ma saan tàbbi ci kër yàlla da ko bon ak magi géwël yi. Lu mu am ñoom la ko bokkal.
Wallaay Wañ.
Su ma saan agsi ci kër gi, dañoo xam ne dëgg-dëgg Ama Sam Wañ agsi na.
Wallaay Wañ Galo Wandaake dem ba lam Buubu.
kenn du moom. Waaw, di ci ndokkal tam Badara Wañ mu baax mi.
Wallaay.
Moom itamit tubaarkàlla mi ngi fi baax rek.
Nit ku baax, nit ku
moom tam maa ngi ko ziar di ko ndokkeel lu bari bari. Askanu lawbe daal, Baye Cheikh, askanu baax la.
Wallahi wallahi.
Askanu baax la ñu bàyyi.
En tout cas fàttaliku gi am na solo ci Serigne Modou Gallo Sow nga xam ne ni mooy premier xalif des Lawbe. Ëllëg la ñu koy màggal ca Seeseen Lawbe, dib dëkk bu nekk ca Diourbel. Xam naa dinañu ko filmer comme ça ñu won leen ko, di ndokkeel waa kër Amat Sam Wañ yëpp, Gogo Wañ, Aram Wañ mu wëli Yaxya, Adja Jee Astu Sow suma yaay, yaayu Bambi ak Moustapha, waa kër Fatou Bayo ak Mariama Bayo. Lawbe yaa ngi daal, ñoom daal ñu ngi gën daal, waaw.
Mais Baye Cheikh, su lawbe masaane xew la ba ñu tàbbi, loolu kenn mësu ko gis.
Seen Seen laax rek.
Seen sañse rek. Ak seen ànd, bokk ndey bokk bay, nekk dëgg-dëgg, nekk benn union bu am maanaa.
Dëju lawbe rek xew la jar na 14 milliards. Man daal maa tippoo lawbe yi. Léegi sax Wañ laa sant, Cheikh Wañ. Di leen may woowee noonu, wax ji jeex. Man la Cheikh Wañ. Merci en tout cas El Hadj ci fàttaliku gi bu ñu ko.